Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri TV, gannaaw ba ñu leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, amaat nañ mbégte mu rëy àndaat ak yéen fii tey ci seen yóbbalu koor. Tey seen yóbbalu koor da leen a indilaat rek waxu Xaadimu Rasul alayhi Xaadimu Rasul radiallahu taala anhu, mu ciy wax ni ab xol bu ca araf yu bari nekkee te aw yiw new ca, da koy yokk ab muuru rek. Ab xol bu ci araf yu bari nekkee te yiw newu ca, da koy yokk ab muuru rek. Mu mel ni ki loolu lañu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu daa di wax. Mu mel ni loolu lañ leen indiloon kon tey comme seen ci seen yóbbalu koor. Ñoo ngi leen di joxaat dig daje suba suba incha allahu ci beneen yóbbalu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa.